Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm Sen Sport 221. Transfert u Ismaïla Sarr ca Aston Villa, nga xam ne waxtaanoon nañ ci ba sottal ci wàllum njëkk gi nga xam ne moom la ñu koy jëndee ba mu amal lii di visite médicale am ni ki démb. Kayiti xibaar yi biral nañu ne transfert ba mën na fa jaare tabbi géej, ndax kat la nga xam ne moo aju ci déggoo bi war a dox diggante joueur bi ak club boobu mu war a dem di Aston Villa, loolu mooy li nga xam ne mënta ne, ndax waxtaan nañu ba dem ba di fi barki démb ba léegi, mais daal mënuñoo déggoo comme ni ko kayiti xibaar daal di biralee. Bu desoon ci Watford rek, fi mu ne nii joueur yu Aston Villa lay doon, ndax déggoo nañ ci prix ya ci aju ak sax li nga xam ne moom la ñuy déggoo ci ëllëg bi ñu ko jaayee. Loolu yëpp mooy li nga xam ne ñii di Watford ak Aston Villa déggoo nañ ci ba noppi. Waaye daal mbirum joueur bi muy salaire am ak contrat ba ak yëkkay tënk la ca aju, loolu daal mooy li nga xam ne Ismaïla Sarr mënul caa déggoo ak ñii di waa Aston Villa. Léegi nag kayiti xibaar bi mu ngi biral ne transfert la boo xam ne fi mu ne kenn mënul garantir ne dana sotti, donte ne Ismaïla Sarr amaloon na visite médicale am ba noppi, mën na fi jaaree tàbbi géej, maanaam ñàkk déggoo mën na am ba tax lii di transfert boobule ñu daal di koy takk sànni fële, daal di jublu ci leneen. Kon Ismaïla Sarr daal li nga xam ne moom lañ gën a séentu mooy dana des ca Watford bu fekkente ne amul beneen club boo xam ne ñëw na, ndax Aston Villa déggoo guñu ak joueur bi ci boppam. Te loolu mooy li nga xam ne kii di xibaar biral na ne waral na ba Aston Villa ñu ngi xalaat sax bàyyi lépp loo xam ne aju na ci transfert boobu la, daal di làmbi leneen. Voilà, kon loolu daal lañ ci mën a waxagum. En attendant muy amaat leneen lu bees, dinañ ci dellu si waat. Fii ñuy wax ak yéen nii daal, Ismaïla Sarr joueur Watford la, te li ñu gën a yaakaar mooy dana des foofu la, ndax ñii di Aston Villa ak joueur bi mënaguñoo déggoo comme ni ko kayiti xibaar yi dal di biralee. Gannaaw loolu, Fodé Ballo-Touré moom nag fi mu ne nii moom kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne am na club yi koy topp, club bu mel ni Nottingham Forest, Galatasaray ak Nice ca France bokk na ci ñetti club yi nga xam ne jamono ñu ngi koy topp. Moom kii di Fodé Ballo-Touré nekk ca AC Milan, nga xam ne moom daanaka mën nañu wax ne tàmbaleegul saison, moom toujours day toog di seetaan rek. Voilà, ci club boobu la kii di dégg nga Fernandes moom mooy faral di football, muy Théo Hernandez. Moom nag kii nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré, temps de jeu da ko manqué la trop, moo taxit fi mu ne di bëgg naa dem Galatasaray ca Turquie, Nottingham Forest ca Angleterre ak ñii di waa Nice ca France, mooy ñetti club yi nga xam ne jamono bi ñu ngi waxtaan ak moom ngir xool naka la ñuy def ba dal di koy signé. Harry Maguire moom du dal di titulaire ci match bi nga xam ne Liverpool war nañ ko jouer seen diggante Manchester United. Moo tax yenn ci kii di xibaar yi ne lii daal mauvaise nouvelle la pour ñi nga xamante ñu di waa Liverpool, ndax jàpp nañ ne xëy na Harry Maguire moom défenseur la boo xam ne dafa neex a jàll. La ci mën a dégg daal, Harry Maguire nee nañu du titulaire ci match boobu nga xam ne Liverpool war na ko jouer tey ji seen diggante ak Manchester United. Mu nekk match boo xam ne war na jubbanti lu baree bari ci club boobu. Bu dee am nañu victoire, mën na dégg nga wàññi coow li nga xam ne mooy daw foofule ci club boobu di United. Jamono yi kii di Casemiro moom dal dinay tàggatoo ak waa Real Madrid. Tey ji defoon nañ benn cérémonie doon tàqale ko ak moom muy def li nga xamante ni mooy dégg nga tàggatoo. Ki nga xamante ni nag mooy dégg nga Carlo Ancelotti ak ki nga xamante ni mooy président bi de Perez, ñoo ñëpp dal dinañu koy ndokkeel ci li nga xamante ni mooy liggéey bi mu amal ak Real Madrid ci at yi weesu. Moo tax fi mu ne nii daal kii di xibaar yi ñu ngi biral ne Carlos Casemiro tàggoo na ak Real, dana dem. Ki nga xamante ni nag mooy Carlo Ancelotti nee nañu sax daroon jooy bi nga xam ne Casemiro mu ngi def discours am. Ki nga xamante ni nag mooy Perez ba mu daal dina koy gërëm, sant ko, daal di koy jox ta benn cadeau, daal di tàggale ko moom. Fi mu ne nii daal nee nañu kii di Casemiro considéré nañ ko comme ab légende ci histoire Real Madrid. Ki nga xamante ne mooy Griezmann moom fi mu ne nii kay di xibaar ñu ngi biral ne 29 minutes lay jouer par match ak équipe boobu di Atlético de Madrid. Ñoom bëgguñu mu jouer lu ëpp 30 minutes par match, ndax kat kayiti xibaar mi ngi biral ne bu dee loolu am na, 40 millions yi nga xam ne war nañ koo fay Barcelone ci transfert bi dana sotti. Bu fekkente ne kii di Griezmann nag joué wul ci match bu nekk lu mat 30 minutes, loolu li muy tekki mooy ñoom bu la neexee bañ a fay 40 millions d'euros yooyu nga xam ne Barça mu ngi koy laaj ci joueur bi, te ñoom bàyyiwuñu xel fay 40 millions yi ngir moom kii di Griezmann. Moo tax ñu koy sakkanal di ko jox tuuti tuuti ci match bu nekk li muy joué daal, bu ñuy xayma ci ay 29 minutes par match ci lay toll, te loolu dara waralu ko lu dul bañ a fay li nga xam ne mooy 40 millions yi nga xam ne war nañ ko séq ak Barcelone, comme ni ko kayiti xibaar dal di bëralee. Tënk la woon ci xibaar, gars yi, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.